سيهمي كلاب مرة كعب ولوي وغالب وفحر ومالك نضر للكرم كنانة وخسيمة والمدركة إلياس ما مدر قمري سرهم أدت نذارا معدا من يجاوز أدنانا فتكذبه قد جاء من الألم. Def leen nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Ku nay tereer leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm waxam, nee leen ko seytaane nax na la. Uldu buuna maam janeena xaalal imaamu Nawawi te mustafen nee na gàmmug rasul su dee bi daa rafet na kon. Abu Sayid buurub julit bu baax la woon, xanaa dégguloo gàmmum gu rëy gu siiw ga woon. Keroog ba muy gàmmu yónneen 5000 xar la ren di sarxe ko. Bésub keroog Abu Sayid kenn gënu ko, teg na ca ren di 10,000 ci ganaar, sarxe keroog 30,000 ci dinaar, 30,000 ci bagaan fees ak jinjeer la suukar jox 30,000 serviteur. Miskin ya ak yatim ya naa ko jërëjëf, alum ya naa ko yal na Yàlla fay sa jëf. Waaye la mu jëf yëpp taxul mu fay nabi yeneen kenn du ko fay. Dugoon ko nag rasul julleeg tasaddu ay. Kon baabu naar ñëwal te wol ma faamara ñu way rasulu ndax ñu naani kawsara. Nel Jóob Omar mu ñëw te wol ma Duudu Ndooy ñu bokk gàmmu ak xale li ndànk pey. Maa ngay commencé ci yeneen fi tasul yow dugoon ko nag rasul julleeg tasaddu xew. Falhamdulillahi alladi hadana bil Mustafa xayri bani adnana. Ngol Makka moo di ibnu Abdoulaye borom junjung ya cay rasulullahi. Abu Hubay ba doomi Abdul Muttalib noobal baraw na góor ñi kenn dootu ko dab. Wa ummuhu ndeyam ju baax ja Amina moo gën ci jeegi laaxiraat yu àddina. Muhammadun moo gën ci doomi jeeg ji. Kon bintu wax bin ub na lambi jeeg ji. Kuy wuta raw ëllëg ba sub yowmal xiyaam jullil ci moom mooy ramm kullu yëppi jaam. Ku mel ni Seyduna Muhammad amul du am billahi. Guddi gi doom ca néegi baytilaahi. Makkata xayra kulla qaryatin tura li ajli dhalika sumiyat ummul qura. Juddoom ba Asiyatun tantay Musa ndokkel si naak Mariama yaayu Isa. Laajal lingeer ba yaayu Abdurahman. Bésu keroog tallahi gis na kéemaan. Keroog malaaka yaa ngarang di sànni seeni saan. Jinne yu doon yëddu di dem ba asamaan. Keroog ba yónneen juddoo malaaka yaa nga naan soxna Amina sa doom ji lalal ko soo yóbbaluur. Yónneen judduy su joodal Yàlla lii ka foor. Keroog ba Seyduna Muhammad juddoo wal shamsu jant baa ngay fecc yokku leer, ma ngay wëndeelu bég di sañse ay couleur. Keroog ba Seyduna Muhammad juddoo malaaka yaa ngarang di tiire ay kanu te naan ami ndamul sa doom ji raw nañu. Bul konte yi kanu ca yooye lay kanu, kaddug malaaka rek man yi lay kanu. Keroog ba Seyduna Muhammad gane dunya dañoo dëj yonti Yàlla Taaha ci ak bagaan, bagaan nga toj rasul xajul ci ak bagaan. Xudi sa mahdusan rasul masul tilim, xudi sa fi ibtidaihi wa fi qitam. Badrul ilahi weer wa teg ci ay biddiw di nax Seyduna Muhammad baaraamu dey ba génn meew. Xalimatun mu baax ma ñëw ànd ak ndigal Habibullahi muñ ko leer ya dal di jol. Xalima uuf ko bég di génne ay rangoon wabtasamat ndeyam Aminatun di muñ. Xalima jox ko wen wa Taaha namp ko, mu jox ko wen wa des rasulu gant ko. Rasula teel a jub bëggul cërub keneen, moo tax ñu daan ko woowe Muhammadul Amin. Xalima uuf ko war ca mbaam ma génn wey. Jigéen ña naa Xalima nii nga gaawe tey, meloo ni woon. Xalima wax nu lii lu tax?
Xaalal ximaaru mbam ma dal di geesu wax ni laa ilaha illallahu mooy li wóor, Muhammadun rasulullahi moo ma war. Man ndey ci moom sey naa nee naa nërëm, wala boog ci moom siñe naa nee naa nërëm. Ku mel ni moom mosu fee am te dootul am. Alayhi min xaaliqina rabbil anam aski salaati kulli xiinin wa salaam. Mawliduhu juddug rasulullahi xadintaha mat na bi hamdillahi. Keroog ba yónneen juddoo buur ya dañoo lu mënuñoo wax, iwaanu toj na netaal ya xël foo yëfar ya tiit torox ak seeni tiis yu teefoo. Allahu wax na ko jëhran ne ko yaa di rasul Seydina Muhammad rasulu taaw la dim caat guddul du ndaama dum njool dafa xees cër ya jot bëtam ci nuuri lay xool. Ala xuluqin mustasa walay na be doy waar moo sedd ker te weñ du ko laal te ca nekk jàmbaar. Xaybar ak Badar Uhudin Makka xam nañu Muxtaar, xar-xaratun xaynu xaa oon ak Tabuk Ushayra biro maw nayit bu ko fàtteeg bani Nadira. Wallahi tallahi mënuma lim gënee li Muxtaar, ku dul Yàlla xamu ko kii mooy xayru adnaan. Waaye sagam da ngay laaj am xaqin ci lambi lislaam, dinaa la wax bilaay nga la déglul ñi mën ci lislaam. Ababakar, Omar Ibnu Awfan, Ali Kangi Muxtaar, Zubayru Talhata ak Saadin ñi lee di labraar, Ibnu Awfi bu ko fàtteeg Aminu Rahman, tuddal ma sayidi soo dee lim rijaali Rahman. Mbooloo mi nan julli te bañ a tàyyi sëlmal ci Muxtaar, gërëm xalifa yaak ña ko toppoon te tuub ci xafaar. Astaghfirullahi caaxaan day dugal ci niiraan, buur Yàlla moom fawul faluwul bàyyi leen caaxaan. Ana soppay Muhammadu Rasulullahi def leen ni ba nu màggal yónneen. Keroog ba gaaye dee xëccooy nga neel Cheikh Mohamad bu Junior, keroog ba gaaye dee xëccooy nga neel la. Jërëjëf. Bàyyi faatu jël na ndam la, gaañaak seen départu course ba ku ne nga naan affaire bi man la. Yàlla xool xayrul anbiya ne ko yónneen yow doxal nde kenn du daw ba raw la. Seen lim ba woon ci ay yónneen ku raw ci ñoom du cuune mbër la. 124,000 ci ay yónneen la, 313 ñoo raw yónneen ca biir la. Yàlla jël 25 Muhammadul Amin ca biir la, dellu jël ñeent ak Lamin, juróom ñi ñooy ña gën fa Yàlla. Jabaaru xool Muxtaaru naan ko yónneen habibi coow li coow li yow la. Gis nga kalimu la xalilu la, li nuy baax baax karaw habib la. Bu ñu la nee diw moo fi gën amul moroom, kon ko waxal ku dul sunub yonent jay la. Kol yu weex tàll gaaya jaar ca dem kataqalul góoru Aïcha rek la. Jërëjëf bu Junior, Yàlla boo ko ñàkkati. Diw moo fi gën amul moroom. Jërëjëf. Diw moo fi gën amul moroom. Jërëjëf Abdourahmane borom carte crédit yi ak ko bari le fu mu koy jëlee nag laa xamul. Buñ la nee diw moo fi gën amul moroom, kon ko waxal ko dul sunub yonent jaay la. Kol yu weex tàll gaaya jaar ca dem kataqalul góoru Aïcha rek la. Njol Makka waaju fi naw sataay yoqamti kul du teemu tiim la. La gën du mooy nga jéema doon ku ndaama ndax mu tiim la yiir la. Kuy wër liggéeyub di xas Seyduna Muhammad kooka na door liggéey ba gas kanam la. Seyduna Muhammad bu noon ma noon di fay sa tur wi yoneen, kon Charlie Hebdo déet mu xam la. Sa tur wi waaju muy sonal ci àddina jooja waay dina dee dee gu ñaaw nu pal la. Te dee ga rek tee mu dem jahannama mbugal mu tar la. Kuy wër di xas Rasulullah mbaa ngay wër di ŋàññi Rasulullah mbaa ngay caricature Rasulullah, kooka yambar mu jëm ba xol ba jeex la. Sa mucc dun bi ay naqar dinañ sa too sa xol ba rey la. Ko gàddu peelam di suuli géej waaju ko seen yërëm ko dof la. Su Yàlla bindee nga jéem di raaf day raaf sa tur wa bind ray la. Xanaa jàngaloo war a fa naa laka zikraka li alquran la. Koy bañ ni kii existé wul di dem ba koy melal garaat la. Waaye la garoon.
Ndax dereeta foor récolte sët lu maam ja bay la. Kuy door ba yàgg yuuxu jooy, bàyyi la nga doon door lu dooruwul la. Seydina Muhammad ci jamonoom noon yare nan gëléem, jël sa bërit ma di ko tuur Moustapha, lu ñaaw la. Waa Taayif ñu jël seen dof yaaki xaj, ñu dóor ko xaj ya mbaw, lu ñaaw la. Seydina Muhammad gas nan mu xóot ngir bëgg koo sërxal mu dee, waaye mu muñ ni Yàlla soko naaraam di ñaan nga baal lii nu may def nde man sa ndaw la. Ko am ko mel ni kii jëlal sa dundu jox ko Yàlla fay la. Sama cër yi jëlil saxal ci man yonen, na Yàlla def ci ñoom ñu gëm la. Ba waaju xool ci man nga baax di sax ci mbaax ba dee ca loola. Man su ma lay way Rasulullah, mbaa ma di la tagg Rasulullah, mbaa ma di la kañ Rasulullah, wax ja day mel ni ñam wu dàqalem la, mbaa mu mel sax ni doomi taaw bu yaay ja say 5 at la. Gis nga cofeel ga muy jox jooja doom yonen, am naa ci yow gorom loola. Ana soppi Muhammadu Rasulullah? Moom rek a jara way, moom rek a jara kañ, moom rek a jara jiin. Jërëjëf. Mooy ki jar di daw ba dee tabbi aljanna. Keroog ba Yàlla ne xanaa duma di buur ci yéen, ka njëkk a wax ni nangu naa kookoy Sayyiduna Muhammad. Gis nga bés booba yónneen bu noppi woon, keneen ci ñun du waxte kon mu ñaaw. Nan boole xëy di gontu ngir njukkal rasul. Jullit bu bañ ëllëg sa ngéem, jullil te woor, génneel zakat, ajil bëggal ma yow rasul, te jéem a jëf li Yàlla wax mu jaar ci moom yónneen. Déglul ma wax la lenn ci waxam rasul. Yónneen ba nee na lu jiitu ngay tawat, jëfal ba wér amee, ñàkk ngi ñëw sa am nga jëf ca roy rasul. Yónnent bi nee na sa dundu gi liggéey ca jiitu yow sa dee, jëfal ci man bala ngay tële royal rasul. Gis nga ab xol bu wow ba romb xeer te agul ci feer, dëkkeel salaat yu jëm ci moom toujours rasul. Xol ba dana mujj nooy ba mel ni falle mbaa wateen, nga soobu yow ca leeru gaaya gëm rasul. Yow mi di ab jullit, maytul bu baax sa xol bi dem ba mel ni feer, nga réer ba faww dootuloo giseeg rasul. Seydina Muhammad, li ma mën a waat mooy bu nit ma noon di jël dundam di jox keneen, kon waxtu wi dem naa ca sëg ya jox rasul. Te kon danaa di jooy di ñaan ba fan yu baay ak fan yu yaay ak saak njaboot ñu jox rasul. Yónneen ba nee na sa ngëm du mat mukk lu dul dala gënal sa ndey, gënal la baay. Kon gëmal Seydina Muhammad. Te kat jalilu ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha la wax rasul. Moo tax yombul ci man mindeef di wax ba say rangooñ di tuuru ngir waxam jëfeeg waxul rasul. Juddug rasul, xayaatuhu, wafaatuhu, lun wax ca moom ba wax ja xóot nga jooy Seydina Muhammad. Ana soppe Muhammad Rasulullah? Def leen nii ba nu màggal arab ba ca Madina. Lii nuy màggal ba muy xew ca moom, bu amul woon làmbaay ñaaw, bu Seydina Muhammad ñëwul woon kon mu ñaaw. Judd na ca Makka di màggi baax, waaye na mu juddoo kenn juddoowu ni, na mu doon màggee kenn màggeewu ni, na mu doon jëfee kenn jëfewu ni. Jaar-jaaram yooyu nen di baax, dem ba génn duniya di continuer baax. Ëllëg yowmal xiyaam moom rek kay taxaw ne kon mu ñaaw. Ana soppay Muhammadu Rasulullah? Koo mën a doon ci àddina, bu la Yàlla joxee koom-koom, mbaa Yàlla jox la daraja, mbaa Yàlla may lay maqaama, ba boole la ak ay géwéli juddu, luñ la mën a tagge baax na, waaye bu nu àggee yow ci borom juddu bu rafet bi, xam nga ni dañu lay jay. Ku juddoom rafet du xalangu, te doom suy gane duniya boppam lay jiital, yaram wa topp ca, ñaari tànkam di doog a ñëw. Jigéen ñi xam nanu lii may wax, bu juumee sax ba jiital ay tànkam, ña xam dañu koy puus mbaa ñu di ko mocc.
Wala docteur ya ca l'hôpital di jéem ca moom ba mu mën a jiital bopp ba. Loolaay njiglaay ca doom ja, waaye mooy njiglaay ca yaay ja. Waaye Seydina Muhammad moo wuuteeg ñun nu mu juddoo. Moom ba muy gane àddina jiitalul boppam, ay bëti woomam la jiital, jaarewul fa nit ñi jaare, ma nga jaare ca jumbaxu yaay ja, dafa ca peelu fa mu nar a dal. Yàlla xam ni bërëb ba dëgër na, bu fa yónneen dale mën naa gaañu. Yàlla xool place ba bëtu yërmande, foofa doon daxu soow ca saasa. Muhammad daanu ca biir dax ba, dal di muuñ buural fanweeri bañ ak ñaar, tàllal baaraamu sànnikaay ba nuy xool, siggi jàkkar la ko asamaan, ma nga naan Yàlla subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñu sopp Muhammad, mbaa ngeen yaakaar Muhammad, mbaa ngeen bëgg a dajeek moom ca aljanna, mbaa ngeen bëgg a dëkk ak moom benn aljanna, ñun ñëpp nañu jóg taxaw tey tudd turam, nañu tudd turam ba mu riir. Wax leen Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Delluwaat leen wax Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Nañ delluwaat wax Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Yal nañ ko Yàlla fayal. Wallahi moom rek moo jara way ci àddina. Nañu àndandoo ñu woyaat ko ak tabala yi. Bu nu ko daaneelee nag doog a nuyu bokk yi. Dafa fekk ne protocole boo gis dafa am na muy doxee, waaye man xam nga ne xaw ma lii, waaye nag maa ngi koy jéggulu ñëpp. Ana ñu bëgg yonent bi? Ñun ñëpp nañu àndandoo wayandoo ko. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ni ànd nga ak man ci wax ji, nga góorgóorlu ba sa baat gën a kawe ci baat yi. Maa ngi ñaan bés bu la dee dikkalee ba ñu rob la woon la gannaaw, boo yeewoo nar a jaaxle, Yàlla na nga xippi jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad. Ku góorgóorlu ba sa baat bokk ci baat yu kawe yi rek nag laa wax. Ahmadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Dégguma leen de. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Dégguma leen de. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Ndeysaan. Ana soppay Muhammadu Rasulullah nanu waayal Mustafa. Ana waa kër Muhammadu Rasulullah nanu waayal Mustafa. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Ndeysaan. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara waayal Mustafa. Jaratuma gis ya. Ndeysaan. Ana waa kër Muhammadu Rasulullah nanu waayal Mustafa. Tonton Sidi, wàccel ma tuuti micro bi, ma déglu jotaay bi ba xam yonent bi jaral na leen am jaralu leen. Dama bëgg képp ku yonent bi jaral, baat bi nga di ko wax, lu mu gàtt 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 di nga ci am yiwu Yàlla, ndax moom rek moo jara wayal ci àddina. Ana soppe yonent Yàlla Muhammad? Kon nag Ahmadu Lamin Mustafa yaa jara wayal Mustafa. Maa ngi ziar bu baax a baax a baax. Boobu kay tam Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara wayal Mustafa. Waaye tant bi na riir a riir, yonent bi jar na lépp loolu. Muhammadu Lamin Mustafa yaa jara wayal Mustafa. Ana waa kër Muhammadu Rasulullah, nanu waayal Mustafa. Ana waa kër Muhammadu Rasulullah, jóg leen ñu màggal Mustafa. Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf. Li fi leeg maa ngi dund Mustafa, dinaa la wayal Mustafa. Ndeysaan, man fi leeg maa ngi dund Mustafa.